Jërë ngeen jëf mbokkeen tox na di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fii ci Colom Fall, ñëw fi nag fekk si ki nga xam ne mooy Issa Fall, mu nekk ci coalition bi nga xam ne mooy Wallu Sénégal. Tey nag ñu fekk si ko fii rek diiru campagne bi yëpp, muy def liggéey bu am solo ci gox bi nga xam ne ci la nekk. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ay coow nga présenté wu, ñu lay seetaan ñu gën a xam yow yaay kan.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina. Mbokk yi goxu Colom Fall, commune Colom Fall, maa ngi ziare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla li nga xam ne nii dugg nañ ci, ñu dugg nañ ci ci jàmm, Yàlla nañ ci génn ci jàmm. Yàlla am na ko, mën na ko. Waaw, man Issa Fall, juddoo Colom, yoroo Colom, mooy sàkku baatu askanu Colom, commune Colom. Maay sàkku seen baat ci mairie Colom Fall, di tàllal loxo ñëpp. Ginnaaw ba nga xamee ne nii jàng naa ba pare, Yàlla dimbali ma, ma def sumay étude primaire, def sumay étude moyenne, def sumay étude secondaire, def ay études universitaires aussi jusqu'en licence. Et je peux préciser qu'en deuxième année, kon ma yëg ne en deuxième année du S2, diplôme universitaire d'enseignement scientifique, je suis sorti major de ma promotion avec mention à bien. Année boobu jamono naqari, ma admis concours école normale, jàll quatrième ci suma promotion école normale, def suma formation, génn nekk professeur de maths sciences physiques, jàngale 19 ans maths ak sciences physiques. Jaar naa dëkk bu ñuy wax Jullu, dëkk bu ñuy wax Kaolack, Kabatoki, jaar naa Rufisque au camp marchand. Fu ma jaarit ba léegi am naa ndongo yoo xam ne nii formé naa leen fa. Fuñ toll seen xel ñu ngi ci man, ñu ngi may woo, ñu ngi may nemmiku. Dem naa ba ñooñu may jàngal sax tudde nañ ma doom. Kon ci suma carrière jàngale, alhamdulilahi rabbil alamina. Ba ma ci jógee, ma gagné poste de principal de Loro. Tey dama ne bu ñu ma doon fal lu laaj enquête de moralité, dañuy dem Loro laaj waa Loro kan mooy Issa. Def naa fa 5 ans, résultat bu ñëw macha Allah. Ba ma fay jógee nag gagné poste Colom, ñooñu bu ñu sañoon du ma fa jógee. Li may wax it li koy leeral, kum neex nga dem Loro nga laaj Colom. Yéen ñi nga xam ne yéen laa dëkkal, ma ñibbi si ñëw commune Colom, jiite CEM Colom il y a 3 ans. Et Dieu a fait que durant 3 ans su may résultat mi ngi baax. BFEM bi passé def naa 86,44% de réussite au BFEM. Kon yaakaar naa li nga xam ne nii donc mooy wàllu carrière, macha Allah.
Lan moo la dugal ci politique?
Waaw, li ma dugal ci politique, soxna si, loolu sawar naa ci ku ma ko laaj. Man sympathisant laa woon au niveau du PDS, dama daan ñëw woote rek dem. Mais benn bis ma jógee Tëngéej ñëw, suma nijaay daam cele, Yàlla na yaxam ya sedd, lu ma ci maanaam ëllëg it war naa ko ñaanal, dama naan Yàlla ak moom. Ma ñëw ziyaare ko, nuyu si ko, fekk këram. Mu ne ma: "Jarbaat, yéen xale yi da ngeen a seetaan te waru leen a seetaan. Bu ngeen seetaanee nun bu ñu demee ku fi des?" Ne ko suma nijaay de wax nga dëgg, daan ci jàpp. Booba laa commencé yëngu ci politique. Li ma ci dugal it lu yomb la. Commune laa nekk, commune 84 villages, bokk ci ñi nga xam ne war nañu ëllëg soqali commune bi, bokk ci ñi nga xam ne nii lépp lu gox bi yeyoo war naa bokk ci ña koy wuti. Ma xalaat ne dugg ci politique bi ak loolu ma sama nijaay wax war na ma permettre au moins ma teg sama loxo ci liy fonctionnel commune bi. Loolu de moom ma ci dugal, soxna si.
Lan nga pare pour commune bi?
Li ma pare pour commune bi, defe naa ne tënk naa ko ci programme bi. Defe naa Ah, jàngkatu école moom yaakaar naa warul xalaat ne day laaj baatu askan wi te loolu tënk ko fenn. Loolu xel nanguwul loolu. Kon programme bi tënk naa ko fii. Dama koy xaw a simplifier rek. Ma ne juróom benn poñ laa ci tënk. Ma ne nun ñëpp xam nañ ne commune Thiolom tey ci wàllu santé dafa deltu ginnaaw. Nun ñëpp xam nañ ko. 84 villages pour une population supérieure à 30 000 habitants. Ma ne 84 dëkk mooy commune Thiolom. Mais lan lañ gis? Population boo xam ne mat na 30 000 habitants, benn poste de santé la ñu am. Ma ne soxna Ami, tey waroon nañ la dugal sax ca poste de santé ba sax nga wane ko. Kon sa xol dina jeex. Kon sa xol dina jeex ba nga ne Issa, yow da nga war a taxaw nag, ndax lii war mérité ngeen lu ko ëpp. Kon li ma njëkk a xalaat ci suma programme mooy la santé pour tous. Nit ki dafa am war a am wér-gi-yaram. Kon man xalaat naa ne su fekkee Yàlla dimbali nu nun waa Wàllu Sénégal, ñu teg nu ci bopp commune Thiolom, li ñu njëkk a def mooy xool nan la ñuy fexe ba poste de santé bi romb benn, jéem ko xool nun ko yóbboo ba ñett. Loolu mooy suñu programme, loolu li ci jiitu ci la. Nit ki mënul def dara te wérul. Waaw, ñu xalaat ne aussi même ñi nga xam ne suñu mbokk moodu moodu yi ne Colom, yi ne Bellaxoo, nga xam ne ñi ngi ci def jéego, ñi ngi xalaat sax ci dëkk yooyu defar fay centre de santé. Nañ jàpp ne nun daan leen accompagner ba seen xalaat boobu àgg. Waaw, waa Colom nañ xalaat ne nañ xam ne man de pare naa pour bu ma jëlee nguur gi, bu ma jëlee commune bi, ñu fexe ba am ambulance bu baax. Waaw.
Aco ci yeneen ba kii.
Waaw, léegi beneen point bi may ñëw mooy les acteurs, mooy les activités socio-professionnelles, wàllu liggéey. Mais commune Thiolom, ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla bunt yi ñu war a liggéeyee bari na, mais bunt yooyu dafa mel ni dafa tëju. Bunt yooyu dafa war a mel ne lu war a tëju. War nañu xalaat ci mbay mi, mais waruñu xalaat mbayu nawet rek, ndax xam na ne am nañ suuf, waaye suuf bu àndeek mbayu nawet rek, bu nawet bi doxul rek problème am ci dëkk yi. Ku ne gis na li fi jaar daaw ci goxu Colom. Ma ne nawet daal amu fi sax laay wax. Man mii wax ak yéen, jinaa lu jege 900 kilos, tey ngooñ laa ca moon, ngooñ ma jeex na. Waaw, kon war nañu xalaat beneen façon mbay. Nu ne kon mbayu dër mënul ñàkk tey ci commune Colom. Mbayu dër mënul ñàkk ci commune Colom. Donc war nañu xalaat nan la ñuy def ba defar mbayu dër. Kon nun léegi li ñuy xalaat mooy nan la ñuy def ba am ndox. War nañu yokk forage yi. Ci suma programme xalaat naa ne lu néew néew at mu ne war nañu samp benn forage, lu néew néew. Donc de 1 à 2 forages par an. Lan lañ xalaat? Dañu xalaat ne man ni ma daan takke ay fas di dem ci tool yi di takk lu ma juróomi fas di bàyyi àll, dama ne loolu moom dañ ko war a xeewil. Ndox bu amee, sama tool ya ma daan bay dama koy xaaj ci digg bi, wut machine, wuti tracteur, wut tracteur, même bu dee benn tracteur laay am, ma bay genn wàll gi, booyal genn wàll gi, ndax xalaat jur gi. Waaw, donc loolu ci gàttal, ci tënk bu gàtt rek, loolu nun xalaat nañ ko. Waaw, xalaat nañu aussi dëkk yi amul courant, ndax am na ñu ne peut-être dëkk yëpp am na courant. Déedéet, fu ñu jaar wax nañu problème courant. Donc war nañu góorgóorlu ci problème courant, daan fexe ba dëkk yi amul courant ñu fexe ba mu am courant. Mais du yem ci am courant rek, ndax attention aussi, ndax it am na ñu jàmbet ne ñoom facture publique yi ñuy fay ci courant sax dafa jafeel. Ma ne wàllu public, lépp loo xam ne nii penc la, nit ñi xam ne ñëpp a ko bokk, c'est un point, c'est un bien communautaire, nga xam ne ñëpp ko bokk, mooy làmp mbedd yoo xam ne guddi dañ koy taal mu fanaane. Waaye wax dëgg Yàlla, maire war na xalaat jàppale ñooñu nan la ñuy def ba fay seeni facture, mais devoir am la mu fay ko. Waaw, kon wàllu woowu defe naa ne.
Muy bilan bu am solo boo xam ne daal tënk nga ko ci kayit pour loo xam ne pour commune Thiolom la.
Ma ne mi ngi nii ma yor programme bi nga mi ngi ma yor, waaye dama ne des na, ndax buñ jógee ci loolu war nañu xalaat.
War nañu xalaat ñi nga xam ne nii ñoom c'est des acteurs de développement. Ñooñu war na leen xalaat. Muy ñan? Muy jigéen ñi, muy ndaw ñi, muy émigré yi. Suñ jëlee jigéen ñi, ku ne xam na ne dëkk boo dem tey, jigéen ñépp ñu ngi regroupé en groupement. Noonu de li ñu wax mooy daan fexe ba dëkk bu ne groupement bu fa ne daañ fexe ba nga am récépissé, ndax récépissé boobu dina la permettre loo mën a laaj. Bu dee prêt nga bëgg, commune bi, maire bi mën na la jàppale ba nga am prêt. Bu dee tool nga bëgg, maire bi dina la jàpp ba seen toolu mbay ngeen bay ci seeni légumes. Bu dee da nga bëgg a suub wala nga bëgg a def leneen, maire bi dina la jàppale ba nga def loolu. Waaw, kon jigéen ñi dañ leen a mënul bàyyi fenn, ndax ñoom taxaw nañ pour liggéey. Waaye nag il faut ñu organiser leen. Kon ci wàllu jigéen daañ leen organiser. Waaw, ndax ñoom pare nañ pour liggéey. Li ci des mooy fexe wutal leen bunt yuñ mën a liggéeyee. Waaw.
Ayca sama morom, ay ba tey bilan bi des, ba tey ci programme bi des na. Ayca.
Des na, waaw, programme bi kay moom mi ngi nii.
Mel ne bëri na trop.
Bari na.
Kon li nga yéene Colom?
Waaw, li ma yéene Colom mooy Panaal. Colom dafa war a mën a nekk mel ne Panaal, ndax jàpp naa ne man ak ñi mel ne man war nañu mën a defal Colom ba cër bi mu war a am ci Sénégal mu jot ko. Waaw, ndaw ñi fàttewuma leen, ndax dem nañ ba xalaat ne ndaw yi liggéeyuñu, ñi ngi émigré. Lan moo ko waral? Ndax jaaxle. Mais tey bu ñu Yàlla dimbaloon tey nu fexe ba am ay forage yu leen ndox mi wala ngaan, mais nit bu ko leeree ne dans 2 mois, 3 mois mën na réaliser loo xam ne nii yor na ay waajuram, mais kooku dootu xalaat dem fenn. Kon loolu c'est une condition sine qua non pour ndox mi vraiment wasaaroo biir commune Colom Fall. Peut-être li ma ci teg, Yàlla def na maay principalu Colom. Yaakaar naa am na lu bari loo xam ne dinaa ko mën a jàppale bépp école boo xam ne ni yaa ngi ci commune Colom, ndax mënuma concevoir en tant que jàngalekat ñuy gis abri provisoire yoo xam ne nii lu bon bon ma ne mairie bu doon def at mu ne mu defar ñaari classe sax, waaye 5 at dana classe yu bari dana fi jóge, école yu amul toilette. Man de xar naa ci sama tànk tubéy.
Ayca, waxtu yi ñu cërale li ci des bareetul. Sama morom yi nga xam ne ay mbër lañ comme yow di wut li ngay wut, loolu leen di sànni ban?
Ma leen di ñaanal jàmm te xam ne man combat amul fii. Non, non, ñooñu man ak ñoom amul combat. Li tax amul combat, non, c'est sûr. Te ndax li tax, c'est très simple. Ñett lañ laa war a jàkkaar lool, ñaar ñi jaar nañ fi ba pare. Li ñu wan askan wi ñoom bu leen doyee, ah, ñu fal leen. Su leen doyul nag, ah, yaakaar rek lañ mën a am ci nun, ñu tàllal nu loxo, ñu ànd ak nun, ñu jox nu seen carte, ànd ak ñun, am ci nun yaakaar, ñu def liñ bëgg. Kon ñi may dal, ñi may dajeel moom, wax dëgg Yàlla, penku laa jublu. Awma benn problème ci ñoom, ndax su may waajur lañ, su may baay lañ, su may nijaay lañ. Waaye jàpp naa ne élection yi ñu dugg ñoom, ah, gañe ma ci dana jafe.
Daadu kon daal yëkkati nga sa loxo ca kaw.
Non, macha Allah, waaw.
Ñu ngi lay sant, di sant Cheikh Bamba Dieng rek. Yaakaar naa bu ñu ñëwee tey ci dëkkam dinañ ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Ñu ngi lay sant bu baax, di la wax lan ngay tëjee sa kàddu gi.
Waaw, li may tëjee mooy defe naa suma benn naataangoo mi ngi nii ma dendal, ñu koy wax Issa Ngom. Macha Allah, Issa Ngom mu jaral ko dagg billet jóge Italie ñëw fii, ne magam bu baax ba ñu koy wax Baara Ngom, yal na yaa xam ya sedd. Ah, def lu ne ci commune Colom. Man mii wax ak yéen, bu gën doon am dan dama naan moom a gën, su yoree ñaar dërëm attan na koo joxe toog. Kon kooku ku jar a sargal la, ku waa commune Colom ñépp war a ñaanal, ma koy ñaanal yàlla na yaa xam ya sedd. Rakam jii di Issa manoon na ne ah, Baara dem na, man non non non, mu ne déedéet, damay taxaw la Baara mébatoon pour commune Colom dinaa ko àggale. Mu jaral ko paas jóge Italie ba fii, dagg paas ñëw jox nu ñaari oto nag, ne su may oto yéen lay àndal, dinaa ànd ak yéen, man ak samay oto ànd ak yéen campagne bi ba ngeen am ndam. Kon kooku mënuma ko bañ a tudd, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii vraiment ñu ngi ci jàpp. Suma waajur yi nag, wax dëgg am naa confiance ndax ñaanal ma, te yaakaar naa ñaanu waajur moom du mooy mukk. Su may waajur yi mënuma lim ñëpp, ñëpp sax ñaanal nañ ma. Suma waajur yëpp futteeku nañ ànd ak man, jox ma seen alal, jox ma seen doole. Ku mel ne sama xalif Boubacar Fall, Mun ma ko bañ a nommer ndax suma mag la, di sama xalifa. Oto am la yor, rakam topp ci ñaanal ma, jox ma xaalis. Ak su may nijaay, suma nijaay yépp nag, ku ngeen xalaat ne sama nijaay la rek, jàpp leen ne jox na ma xaalis, ne ma: "Issa, demal, askanu Colom nga war a suqali, daan la jàppale ba loolu dina am." Non, je remercie tout le monde. Et wax dëgg Yàlla, ñëpp laa sant, ñëpp laa sant, waaw. Adja, yow itam ñoo ngi lay sant bu baax. Macha Allah, jërëjëf.